Ci xol yi sellal dellu yeesal way Soxna Jaara.
Billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Barki Sëñ Tuubaa. Ñi ngi am mbégte mu rëy ci fekk si gi ngeen ñu fekk si fii ci dëkk bu tedd bi di Poroxaan. Bala ñu wax benn kàddu, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu yaakaar tey ëllëg muy Cheikhul Xadim, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal yi nga xam ne naal na ko ñu ànd ko moom àggale ko ak jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Mu mel ne ñu ngi fii ci kër Sëñ Modou Gueye Mouride Sadikh, télévision bii ñuy wax Diwaan Sira TV ñëw fii ngir taataan ay kaddu yoo xam ne rek kaddu yu soññee rek lay doon ci li nga xam ne moo ñu indi ci dajale ñu fii ci Poroxaan, te muy màggaluk Soxna Jaara nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moo waral lépp. Mu mel ne kon kaddu yu gàtt rek lay doon, kaddu yu soññee rek lay doon. Ñu xam ne daal Sëriñ Tuubaa daal kenn xamut lu mu doon, ndax ku ñëw ci dëkk bi tey yaakaar naa ne sa xel dana dal, sa yaakaar dana gën a dëgër ci Sëriñ Tuubaa, ndax lu mel ni amul fenn, amul fenn ci àdduna bi. Dëkk boo xam ne ñi ngi koy askanale jigéen mu toll nii, màggal gi toll nii, doo ko dégg fenn, amul fenn. Te loolu nag damay faral di wax ne ñii jéem a tëkkale kon war nañoo teg fee Sëriñ Tuubaa, xool ci lu mel nii rek, xam ne Sëriñ Tuubaa moom li ko Yàlla defal defalu ko kenn. Kon nag ñun ñi nga xam ne dañuy tuddoo ay taalibe Sëriñ Tuubaa war nañoo gën a góorgóorlu bu baax a baax ci liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax kat Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekk, naal yi nga xam ne semb na ko, ku gis jumaa ji ci Poroxaan, ku gis daaray Soxna Jaara ji lim ciy def, ku gis université bee mu tàmbali, ñun waratuñoo bëgg dara, waratuñoo soxla dara. Dañoo war a jël suñ lépp rek jox ko Sëriñ Tuubaa, te xam ne andiwuñu fi rek ngir sëñ bi day digle rek ñu toog di xoolal, déedéet. Dañoo war a ànd ak moom, nekk ci kanam, nekk ci ginnaawam, ba liggéey bu mu song lépp lu mu bëgg ñu defal ko ko, ndax loolu képp lañ ko mën a fayee. Mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa, waaye sañ nañ koo delloo njukkal. Kon nag kàddu yi dañ koy gën a gàttal, ndax Sëriñ Abdou Lahad mii dañ koy jox kàddu, moom it kàddu soññee rek lay doon. Ñu xam ne daal Sëriñ Tuubaa fàggal nañu lépp, kon nag dañoo war a jël suñ lépp jox ko Sëriñ Tuubaa, rawatina nag ñun ñu tudd Sëriñ Tuubaa. Yëngu yu bëri na lool, rawatina élection yu jàll, dañ ciy dégg yoo xam ne sa xel da maanaam dalay metti lool, ndax képp ku ñu tudd Sëriñ Tuubaa am na loo moom ak loo moomul. Politique am na ñu ko moom. Ñun li nga xam ne moom lañu Sëriñ Tuubaa bàyyeel mooy daara ja, yaa ngi dégg, liggéey, jaamu Yàlla, loolu képp la ñu fi Sëriñ Tuubaa bàyyeel. Keneen képp koo xam ne bàyyi nga ko fi nekk ci leneen it, lu la ci fekk yaa ko xam. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Sëriñ Modou Gueye mii lépp lu man ren bu déwénee na ko man, na ko gën a man, ndax taalib Sëriñ Tuubaa la boo xam ne bëggut dara, soxlawut dara, Sëriñ Tuubaa rek ko ñor, bañ na ko ba Baay Faal la tudde boppam. Kon nag Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa jàppale ak Soxna Jaara yi muy liggéeyal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi samii al alim min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu neen Poroxaan nii ci kër Sëñ Modou Gueye Murid Sadikh ci télévision Diwaan Sen TV. Ñu am kàddu yuñ ci doon sànni di ci barkeelu ci li waral bis bi ak li tax ñu daje fi. Liñ ci war a wax lépp Sëriñ Afiya Mbàkke Abdul Akram mi wax na ko. Xanaa di ci dolli rek di fàttali nit ñi ci buñ ñëwee ci seen pas-pas ñu góorgóorlu ak ñaan yi, surtout ñaan yi da ci am solo lool, muy alxuraan yi ak xasida yi. Ku dugg ci barab bi nga ñaan, am na ñoo xam ne xëy na buñ duggee dañuy dugg rek wax seeni soxla, sànni seenub siyaar, te ñaan yi da ci am solo lool. Ku munta jàng Yaasin nga jàng ay lexlaase, lu mu ci mën doon baax na. Te xam na nag li waral bis bi it def lu baax rek mooy li am solo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yonent bi ko Yàlla yónnee mu ñëw ca Makka digal leen ñuy jaamu Yàlla, yëfar yi muyun woon leen jàmm, Ba taxoon moo leen taxoon mu digaloon leen ñuy xare. Bin xaree ba mën a am jàmm, lam ca teg mooy ñuy jaamu Yàlla bu baax, mën a jaamu Yàlla ba nga xam ne buñ koy def dara du leen ci fekk, ànd kook xel mu dal. Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim radiyallahu anhu moom it bi mu ñëwee fii, coono bi mu doon def lépp it loolu la rek, ngir ñu mën a am jàmm bu mën a jaamu Yàlla. Soxna Jaara coonaam bi yëpp loolu la rek, ak waa ak Maam Mor Anta Sali, ñoom ñëpp seen coono loolu la woon, ngir ñu mën a am jàmm ba ku bëgg a mën a jaamu Yàlla mën a jaamu Yàlla. Fal yahbudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Ndax jaamu Yàlla moom, ginnaaw yow mi nga xam mi dund moo la leel ba tàggale laa ko xiif, defal la sécurité ba amatoo loo ragal, kon loolu jaamu Yàlla rek a ci tege. Kon ñuy góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla te du ci soññe te taxawal liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi, ndax Sëriñ Tuubaa kat daa am lu mu wax, dane lépp lu waay di wuti ci yonente bi te jaaroo ko ci moom, boo demee doo ko am. Kon nan góorgóorlu bu baax ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi, ànd ko ak Seex Mamadu Muntaxa mi fi nekk, Yàlla na Yàlla yokk fanam te may ko wér. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Yeesal ci xol yi sellal dellu yeesal wa soxna Jaara.